Maaleykum salaam, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Maa ngi tudd Mbaye Ndiaye, ñu gën ma xam ci coach Mbaye. Ma nekk fii ci Power Fitness quoi, nekk fii di job ak gars yi ñu yor wàllum physique bi, xam nga, endurance bi. Parce que du coup man dama nekkoon ay presque ay 100 et quelques kilos vis-à-vis. Après suma médecin xamal ma ne il faut nga dem defi formation fitness wala sport. Ci laa demee dugg def formation Sakura. Ma ci remercier Sakura de passage, suma grand mu formé ma Immeuble Kébé ak waa Pro Elite Fit bi yëpp. Xam nga, Yàlla def ma ñëw fii Pikine, sama gox, xam nga, gérer fitness bi quoi, ma gars yi.
Salle bi ñu la fekkee nii, nu mu tudd?
Salle mi ngi tudd Power Fitness, mi ngi nekk fii ci centre commercial Khadija bi, marché Zinc, yeah.
Tey dafa nekkoon fii mais dañu fekk nga yore ñaari jeunes yu nekk ay sportif, ñu bëggoon a xam lii lu muy def ci ñoom en tant que ay joueurs.
Yeah, maanaam fitness bi dafa nekk loo xamante ni c'est au niveau du cardiaque, day travail bépp cardiaque boo xamante ni, parce que nit mun na tuuti sax, fekk na xolam mun na am cholestérol, mun na am graisse, cholestérol bi nekk ci souvent bu demee benn affaire bu ndaw mu gaaw sonn. Te àdduna bi ne deme ne foo xamante ni léegi soxlaatuñu ngand wala taay, mais amal xol bu baax. Soo amee xol bu baax, am nga lépp. Man bi ma demee, man je m'en part, man ma ne ba xam ne ni ma tolloon, c'est extra nit ñi di wax, mais bi ma nee ba jëlaat suma forme carrément, ndax c'est grâce fitness bi laa ko amee carrément. Ni damay sant suñu borom bu baax. Mun naa dem fii ba suba di fitness, sama xol bi du ma sonn, du ma déranger quoi.
Ci joueur bi football nag la lay.
Joueur bi football dina ko dimbali mu am vivacité, parce que boo xoolee dañuy yéeg step step lañ doon def nii, parce que 4 pas nga yéeg ci kaw step bi, 1, 2, 3, 4, wàccaat. Mais day dem ba tool foo xamante niveau bi day yéeg, niveau bi di yéeg, cardio bi di yéeg. Te boo xoolee joueur noonu la, bu dëggee bal, premier contrôle am day dem dem dem, bu gisee fond day foncé. So au niveau noonu la ñuy travailler cardio bi, muy yéeg di yéeg ba xamante ni mooy loolu.
Li ma bëgg léegi moom mooy nga jox rendez-vous waa Like TV, xamal leen di nga nekk seen coach fitness fii ci Like TV.
Waa Like TV, man moom laa gëm, moom laay seetaan te moom laay dund. Képp kuy soppe Mbaye Ndiaye ak soppe Pro Elite Fit, soppe Power Fitness bi ci Marché Zinc, des seetaan Like TV, du yomb saa su ne ak suma gars yi. Step bi fii la ak coach Ndoye, ñoom Sundaan, gars yi ba ngi fi daal, Xaadim Meng, Maykoor, di gërëm ñëpp quoi. Alpha moo nekk gérant bi quoi, mooy loolu, ak coach Oscar boog. Yeah, big up ah jaay.